Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen a ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi nag, dañoo jot ay information ne Adama Fall nekk responsable politique APR, wala ñu ne Adama Fall chroniqueur, ma ngi ci kaso bi. Li ko yóbbu ci kaso bi mooy dafa am ku jaawale envoyé ko 70 000 Wave, Adama Fall retiré ko. Ki ko envoyé Wave bi bëgg see jot, munu see jot, si la demee porter plainte bañ arrêté Adama Fall bu dugal ko ci kaso bi. Information yooyu mooy information yi ñu jot. Adama Fall nag, suba ngoon guddeeg bëccëg ma ngi wër plateau yi di défendre ki nga xam ne mooy Macky Sall ak APR. Macky Sall mi nga xam ne moom jël na njabootam, ànd ak njabootam gi yëpp dem tëddi Maroc. Macky Sall mi nga xam ne bi ñu defee passation de service fanaanu fi, yenduwu fi, jël vol dem tëdd Maroc, moom ak njabootam. Kenn ci njabootam di Amadou Sall, ñu justice réew mi woolu ko, Amadou Sall lànk bañ a ñëw. Adama Fall moomu tey di défendre Macky Sall suba ngoon guddeeg bëccëg, amaana am na ci sañ-sañ, mais bu dee li ñuy wax dëgg la, kana dafa luubal 70 000 jàmbur, loolu gàcce la ci Adama Fall, gàcce la ci Macky Sall. Ndax damaa jàpp ne tey booy Adama Fall aussi buy défendre, day défendre koo xam ne ñoom ñaar ñoo ànd nekk ci réew mi, mais Macky Sall daw na ak njabootam. Yow nga nekk fii ci réew mi, nga ne da ngay jëlal par Macky Sall moomu nga xam ne saafarawu la sax say jafe-jafe. Ndax Macky Sall kenn nattablewut ne man waroon naa mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Mais bu dee Macky Sall moo leen seetaan, faalewu leen, fulaalu leen, dem tëdd Maroc ak njabootam, ngeen nekk fii di telli telli, di dugg lu seen yoon nekkul, wala ngeen di wax lu seen yoon nekkul ba am lu leen ci fekk, loolu ñàkk fayda la. Te Adama Fall sax bi Macky Sall nekk ci nguur gi gedd na ay yoon yoon ne bàyyi na APR, jekk-jekk dikkaat. Ma jàpp ne Adama Fall bu weesoo lii ñu koy tuumaal, ay mbokkam ñoo war a wax ak Adama Fall, ndax ma ngi wax wër plateau yi di wax loo xam ne lu ci bëri du xam-xam, waaye lu ci bëri ay tuuma la. Moom Adama Fall soriantowul sax ak Omar Sow. Omar Sow bu APR wala Omar Sow bi nekkoon APR, àndoon fekk Amadou Ba, jekk-jekk bàyyi ko. Omar Sow moomu nga xam ne jamono ji ma ngi ci kaso bi, ginnaaw bi mu tuumalee justice bi, tuumaal procureur yi. Omar Sow moomu nga xam ne lu nekk dina ko wax ci plateau yi, te bu jàkkaarloo ak àttekat yi bënn bët yi ba pare ne maa ngi jéggalu. Kon jàpp naa ne muy Adama Fall, muy Omar Sow, muy keneen ak keneen, seeni mbokk war nañoo waxtaan ak ñoom, delloo si leen, yedd leen.
Mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.